Na nga def?
Ça va.
Waaw, yaa ngi si jàmm. Mais yow damay dégg nga naan keneen Yàlla, yow kenn loo Yàlla de.
Ah oui, lu tax?
Waaw, ya da nga naan kenn Yàlla, mais li ngay wax mel ni kenn loo Yàlla de.
Lu tax kenn lu ma Yàlla? Yow laay déglu.
Ah, parce que yow joxoo Yàlla lim moom.
Lan la Yàlla moom te joxuma ko?
Ah, buur bi, yow nga ne 1 million bi Yàlla may la ko, yow da nga xëy dem liggéey 1 million, Yàlla may la ko.
Waaw, Yàlla mayu ma ko de, maa ko liggéey. Suba.
Waaw, yaa ko liggéey, mais bu neexoon Yàlla doo ko am, mais bu neexoon Yàlla doo ko am.
Ah déedéet, yoonu Yàlla nekku ci.
An kay, yoonam mi si kay.
Nu mu ci nekkee?
Ndax moo la ko yombalal ba nga am ko, moo la ko yombalal ba nga am ko.
Man damaa dem rey nit, jël 1 million bi, Yàlla moo ma yombalal ma rey nit.
Déedéet, déedéet, Yàlla yombul la nga rey nit maanaam.
Waaw, léegi man
Waaw, yombal la nga rey, yombal la nga rey nit, yombal la nga rey nit.
Waaw, léegi man xaalis bi ma yor, man moo ma neex ma tëdd nelaw, bàyyi waa ji liggéey ba doyal ba sonn.
Waaw.
Man ma yeewu ñëw daal di koy rey, jël alalam, daal di ñëw tëdd di noos. Kon Yàlla la.
Xam nga Yàlla nu mu la yombalee pour nga rey nit ki.
Sëriñ bi, dama ni la, ndax ki ma dem rey ko jël alalam, Yàlla la, waaw wala déet?
Waaw, da si ànd, Yàlla da si ànd.
Kon Yàlla moo ànd ci lu bon. Neel waaw.
Waaw, moo si ànd.
Neel waaw, neel waaw.
Yàlla.
Neel waaw. Ñu fanaan jàmm, wàcce bu ñëwati sama live. Ciao. Point. Ñu dem encore, na keneen ñëw. Bête. Ils sont tellement nuls.
Waaw, waaye ku lim juum, boo limee rek juum. Waaw, fi mu toll nii baax na ni mën naa ko yekk, neex na nag fa neex yekk. Togg bi gaaw na, dafa gaaw parce que bu la neexee sax defandoo lépp ci biir.
Asalaamaaleykum.
Bu pomme de terre bi ñoree, nga fekk sa pomme de terre.
Waaleykum salaam.
Teg ko ci sa feu doux.
Waaw, sëñ bi, ziar nañ la.
Di ko
Jaajëf.
Lépp jàmm, alhamdulilah, yaa ngi cool.
Nice, ay ca.
Pourtant sànq déglu naa sa live sax, bëggoon a yéeg, mais demande naa juróom, après ma daa dem, ma xawoon a jàpp, nekkoon si liggéey.
Yaa ngi fi léegi, ñëwal.
Ok, damaa déglu sànq quoi, nga nekkoon di live, ma déglu nga ne da ngaa yow kontaan sant ne Yàlla na Yàlla, xaw ma Yàlla na ko, Yàlla na, xaw ma noo ko ñaanal Yàlla daal. Nga ne Yàlla na fi yàgg quoi, xaw ma nu ñu koy waxee ci olof noonu, da ngaa ñaanal Yàlla quoi.
Waaw, léegi.
Comprendre nga? Ma ne loolu non, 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 Yàlla da nga koy sant quoi, mais doo ko ñaanal.
Yàlla dafa wax ci alxuraan ni bu ko kenn
Yàlla da nga koy sant da ngay Waaw.
Yàlla dafa wax ci alxuraan bu ko kenn ñaanal.
Yàlla wax na Yàlla wax na ci alxuraan ne bu ko kenn ñaanal.
Waaw, génneel ma aaya bi ma xool.
Xam nga boo ñëwee tey am loo xamante ni boo koy wax tey da ngay réeral sa bopp.
Sëriñ bi, génneel ma fuy Yàlla yaa ni Yàlla wax na ko ci alxuraan, génneel fu ko Yàlla wax ci alxuraan.
Yàlla daf ne ñaan leen ma, ma may leen, waaye waxul ñi ñaanal ma.
Ñu fanaan jàmm, ñu fanaan jàmm, caaw, na keneen ñëw. On avance waaye tranquille.
Yaa ngi ci yam.
Jaajëf.
Depuis longtemps, ay at maa lay topp, barke Yàlla.
Nice.
Bu ma la naxul, li ma lay wax nag nekkul parce que ni nga mel moo tax du ma bugg a di wax yéen yi quoi, ndax su ma koy wax day mel ni damay ngi solo ci sa kanam, xam nga.
Waxal, lan la, lu xew?
Mais ku la fan laa to itam yaa ngi yee gars yi vraiment ci li nga nekk nii. Wala Agim mooy dégg. Sénégal ñun dañoo yàgg ñu nax de, surtout nag xele, surtout nag jeunesse. Dañoo gëm loolu bare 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 loo xam ne maanaam tey boo comme ça ku mel ni Moodu boo koy topp lu bëri dañuy yaakaar ne sax yow da nga weddi, fekk Yàlla xam na ne weddi woo.
Ku weddi Yàlla dina la wax kennalal Yàlla, dëggal yonent bi. Bu ñuy wax ci Yàlla nga déglu, su la doyul nga ni doyuma.
Su ñuy wax ci yonent bi, su la doyul nga ni doyuma de, na leer. Mais bis boo nee waaw, ñu ne lii Yàllaa ko wax, nga ni waaw Yàllaa ko wax te vérifié woo. Bu fekkee Yàlla waxu ko, dangaa fenal Yàlla, boo ci dee safara nga jëm.
Non, loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg.
Bu ñu waxee ci yonent bi nii yonent bi dafa def lii, yow vérifié woo, nga nekk xar, mel ni xar bu rëcc dof naan waaw dëgg la. Bu fekkee du dëgg, yonent bi la nee na la yow mi ma fenal safara nga jëm.
Dégg naa dégg, parce que dafa am benn baat bu ma déggoon nga wax bu am solo, nga ne usine gën jàkk. Man ma déggal ko, mais gis nga bi ma ko déggalee fi ma nekk yëpp dañ ma weddi, ñii ne yow da nga doof moo du naam dina la ànk. Ma ne ko xam ne man doom loolu dëgg la. Sénégal ni ñuy favoriser jàkka ak juma, bu ñu ko favoriser woon usine ba ni Sénégal dem na.
Est-ce que ñi leen di wax bëgg nañu Sénégal dem? Xanaa xamoo afa am doomu aadama yoo xam ne tant que pauvre mi ngi am pauvre, ñoom dañuy dund ci pauvre la ñuy dund, mais bu nit ñi yeewoo dootuñu dund ñoom.
Waaye loolu dëgg Modou.
Ñoom ay pauvre lañu, tekkiwuñu dara. Su àddina doxee, àddina day dem bàyyi leen fi, parce que seen bopp yi dara newu ci, naxaate rek moo ci nekk. Donc tant que population baa ngi pauvre, tant que population baa ngi tiit, bu ñu naan la bu ñu waxee ci yonent bi neel dëgg la, tëj sa gémmiñ. Bu ñu nee Yàlla lu mu wax ci Alxuraan neel nii, tëjal sa gémmiñ, bul dem xool. Parce que ñooñu c'est des pauvres d'esprit, dañu pauvre, amuñu xel, yeewu.
Dëgg la de.
Donc sénégalais yi nelaw yi pauvre, ñooñu la ñuy dundee, di leen lekk, di dund ci ñoom.
Te ñoom duñ pauvre, man ñoom duñ pauvre. Ñu leen gëm loolu yëpp, ñu nekkuñu ay pauvre, ay millionnaire lañ. Mais dañ lay jéem a gëm loo xam ne suñu boroom dafa maanaam nit boo pauvre da ngay muñ nangam nangam nangam, gëm loo xam ne loolu sax nekkul ci ñoom. Man looloo ma jaaxal. Te Modou, maanaam Cheikh Ahmed dafa am benn question bu mu wax, mu ne maanaam après jullit yi seen jullit ci àdduna, maanaam lan lañ def ci àdduna bi? Mu ne damaa gis maanaam jullit yi, maanaam li ma gis yëpp am na Modou. Modou. Lépp xaju ci live bi sax, parce que man am naa fi ay grand yoo xam ne sax ñu ngi may déglu, mais désolé, mais daal war nañoo xoolaat suñu bopp ñu africain yi, war nañoo gën a xam Yàlla dëgg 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 dëgg. Dafa jot ñu xam Yàlla.
Salaamaaleykum.
Modou, gëm naa ne yow yaa xam Yàlla.
Salaamaaleykum.
Lu ma leen bëgg a wax. Waaleykum salaam. Dafa am lu ma leen bëgg a wax. Gis nga qualité. Qualité. Nit ku dëggu. Nit ku ñeme dëgg. Nit kuy kennal Yàlla. Nit kuy dëggal yonent bi ci liy dëgg. Bu ñu waxee lii ci yonent bi lii nga taxaw ni du dëgg, da ngeen di fen. Yonent bi du def loolu. Foo fekk genre nit ñooñ dañ leen di bañ, dañuy bëri noon, nit ñi duñ leen bëgg. Sama genre yi man kenn bëgguma
Parce que dafa am ñu mu arrangé wul, dafa am ñu mu arrangé wul.
Parce que kenn dama dul Yàlla du ma jox xel ba pare may nangu nekk xar ñu may nax. Xanaa xamoo boo nangoo nekk xar booy dee di dem safara, parce que Yàlla dafa ne la jox naa la xel pour nga utiliser ko, jox ko sa moroom, sa moroom jël xelam wëlbati ko def ko xel mu bon, ñëw contaminé la, gëm loola ay fen. Yow nga bàyyi ma fi man Yàlla, bàyyi fi sama yonent bi ma yónni ci yow, dem topp benn waay mu yàq sa àddina, yaag waajooji yépp laay boole dugal safara.
Exactement. Wala Modou leen nga nekk ci leen, nga nekk ci benn liggéey wala métier, ngay dof doflu ba mu yàqu, wala ngay dof ba ay nit yàqal la ko, ñu naan ah Yàllaa ko dogal nangam nangam. Loolu ci yow laa xamee ne loolu Yàlla dogalu ko. Doomu aadama lu bari moo ko yàqal pam. En plus man béykat laa, béykat laa, xam nga damaa mos a def sama mbéy, ma defar boo affaire gi de, benn waay ñëw fa ne ma ah Yàlla baax na, mën naa am bu Yàlla jàppale. Ma ne ko non, man maay jàppale sama bopp. Fii yoonu Yàlla nekku fi. Man am naa sama xam-xam, am naa lépp, man maay parate. Su ma defee lu baax, su ma defee lépp li ci war, bu soo day baax. Waxuma ko sax bu soobee Yàlla, ma ne ko day baax. Mu ne ma loo wax bu soobee Yàlla? Ma ne ko ah Yàlla defal na ma xel kay, day baax. Léegi li ci jar bu soobee Yàlla, man Yàlla xam naa ne gëm naa Yàlla, Yàlla xam na, man xam naa. Yaa ngi dégg Modou, yaa ngi dégg?
Waaw, dégg naa la.
Mais loolu noonu Modou boo ko def, loolu boo ko def, ñu bëri dañuy yaakaar yow moom pare nga, yàqu nga. Fekk Yàlla xam na ne yow xam nga, Yàlla xam na.
Jaajëf.
Merci, merci.
Aleykum salaam.
Waaw Modou, ñu ngi lay jaar.
Ay ca jaajëf.
Waaw, sànq dama déglu sa live sànq nga naan nañ ñaanal Yàlla.
Waxuma lool de.
Ah ok, kon damaa dégg comme bu baax sànq li nga la wax. Mais nag xam nga dama bëgg rek nga ñuy waxtaan ci xel, maanaam yow, maanaam di nga yow, maanaam amoo xam-xam, amoo xam-xam yow ba pare yow yaa ngi yàq jeunesse si xeetu waxtaan yi ngay waxtaan nii amul. Yow mënoo wax a wax a wax wax ba nit ñi li ñuy déglu sëñ Samba ak nit ñu baax ñi nga xam ne dañuy jàng alxuraan lekk diine, xeetu wax yi ngay wax nii ñoom duñ ko wax, xaw ma fu.
Léegi ñoom bañ ko waxee ba ñu deewee ba léegi, donc ku ko wàcce, bàyyi leen ko mu yéegaat. Léegi bàyyi leen ma man may wàcce, dégg ngeen, man may wàcce kan laa war a wàcce, ok? Bàyyi leen man may wàcce ki ma war a wàcce rek, bàyyi leen ko mu yéeg, bàyyi leen ko mu yéegaat, na yéegaat moom mu wax ma Serigne Sam Mbaye la mu doon wax ba mu fi jógee ba léegi ban avancement la ñu am ñoom, na ñëw wax ma ko.
Modou, maa ngi lay ziar.
Képp ku leen wax contraire Modou Gueye li ma leen wax, képp ku leen wax contraire bi ba ngeen defee contraire bi lan ngeen am?
Salaamaaleykum.
Lan ngeen am ci seen dund?
Modou.
Man de bu ngeen ma dégloo fii ak 2 at seen dund yéen ñëpp ma changé ko, ngeen gën a xam kuy yonent bi, gën a jege Yàlla, ba pare tekki yor xaalis. Wallaahi wallaahi watallaahi dinaa leen def ngeen nekk ay vrai jullit, jullit piir, ba pare am xaalis.
Modou. Salaamaaleykum.
Mais ay wax sëriñ diw wax nañu, sëriñ diw wax nañu, ana li ngeen yor? Da ngeen a gën a xam Yàlla. Fii ngeen bàyyi Yàlla naan sëriñ diw nee na, sëriñ diw mooy Yàlla. Lan ngeen am? Ban avancement ngeen am? Sëriñ yi fi jóge woon depuis 100 ans, lan lañ leen wax ngeen topp leen ba am dara? Lan lañ leen wax? Sëriñ bu leen waxul yoonu Yàllaa ngi nii, waxu leen dara.
Vraiment.
Képp ku leen waxul yoonu Yàllaa ngi nii, jóg leen liggéey, sëriñ boobu nax na leen.
Modou, ma baax la foofu tuuti, maanaam ki la xamal Yàlla, bu la xisee boo xamal la Yàlla, xamal na la Yàlla, jeex na.
Modou.
Sëriñ diw nee na, sëriñ diw nee na, ba sëriñ diw waxee lan nga am?
Modou.
Ñëwal wàcco.
Maa ngi lay ziare.
Jaajëf.
Alhamdulilah, tey ñetti question moom. Bu njëkk bi mooy.
Da ngeen di def yëfu nit, sinon dañ leen di wàcce. Man duma leen wàcce. Def leen yëfu nit, ngeen nite, wax li ngeen di wax, wax ju leer nañ, ñu déglu leen. Ngeen wax waxu dof, ñu wàcce leen. Ñëwal.
Bu njëkk bi, sa live bërki démb bi, dama dégg nga mel ni kuy défendre catholique yi. Am benn waay bu ne ay yéefar lañ, nga ne déedéet, duñ yéefar parce que ñoo bokk benn Yàlla buñ gëm.
Waaw.
May laaj Ah.
Yàlla de. Waaw, léegi nag.
May laaj ba xam ñoom niñ gëmee Yàlla, est-ce que ñoom nun lañ war a gëmee Yàlla? Ak yow, est-ce que ànd nga ceeg ñoom?
Waaw. Waaw.
Ñoom dañoo gëm
Lu tax yow, lu tax yéen bu ngeen feebaree?
Waaw.
Sa sëriñ bis lu tax bu feebaree?
Ma sëriñ, waaw.
Du ubbi alxuraan bi faj boppam? Lu tax mu dem ci yéefar yi pour yéefar yi faj ko?
Yéefar yan ban?
Bu ko yéefar yi bàyyee rek mu dee. Kon ku gën a baax xol?
Ban yéefar?
Sëriñ bi naan yéefar, sëriñ bi naan catholique bi yow yéefar nga.
Waaw.
Te bu feebaree ba dee des ci, mu daw ca catholique bi, catholique bi faj ko ba du dee. Waa léegi moo catholique boobu ku gën a baax xol?
Moo
catholique bi da neew ko yow sëriñ bi yéefar nga.
Non.
Léegi yéen dan moo tax yéen bu ngeen feebaree ngeen dem ci yéefar yi? Kon kay yéen de ay foo ngeen.
Non, bul wax loolu.
Xaalis bi ngeen di lekk nii, xaalis bi ngeen di dunde, yéefar yee ko moom.
Xam nga loolu ci àddina la yam, mais li may wax ni waxu Yàlla la.
Yi ngeen di taal, dama ni la waa kon xam nga léegi bu fekkee àddina la, yow ak say mbokk ak sa sëriñ da ngeen di dem ca àll ba ngeen taal seen sondeel. Sondeel sax tubaab yee ko defar. Yéen xaw ma kon lan ngeen di dunde. Sondeel sax tubaab yee ko defar. Léegi xam nga da ngeen def, da ngeen dem ca àll ba ngeen jël ñaari xeer ngeen def nii ba xeer bi tàkk, ba mu tàkkal ñax bi, ngeen nekk foofu di dund. Te lépp lu tubaab laal, lépp lu yéefar laal, lépp lu kër catholique defar, bu leen ci teg seen loxo. Mën ngeen loolu, ah, def leen loolu, ñu fanaan jàmm na keneen ñëw di ratatati di wax. Te yow bu yéen amu leen dara, defu leen dara, créé wu leen dara, bu dee yéen rek àddina taxaw na.
Waa ma ne Sama beneen question bi, tontu ko.
Ñëwal.
Mooy da nga ne yow Alxuraan rek ngay topp.
Kese Yàlla kese laay topp, topp ma keneen.
Léegi yow amoo ku lay yóbbu ci Yàlla, amoo guide boo xam ne moo lay yóbbu ci Yàlla?
Déedéet, man Yàlla kenn gënu ma ko jege.
Waa pare waa. Taxal ma Taxal ma laaj la nag léegi, boo doon dem ci tey bëgg Jomaay recevoir la, est-ce que da ngay dem ci Jomaay direct?
Soxlawuma kenn ku ma yóbbu ci Yàlla. Man soxlawuma, déedéet, bëgguma Jomaay recevoir wala Jomaay su ma bëggee su moom bu ma soxlawuma ko.
Non, parce que soo ko soxla Soo par exemple
Soxlawuma Jomaay. Man bi ma juddoo ba léegi man soxlawuma benn président parce que liñ may lan laa leen di doyee? Am naa xaalis.
Non, maa ngi ci téléphone bi.
Lu ma leen di doyee?
Exemple laa la jox rek, exemple laa la jox rek.
Soxlawuma ko.
Waa léegi garaawut, question boobu garaawut. Beneen bi ci topp mooy ci ngoon damaa seetaan sa live bi, doon naa jéem a demande sax, mais xam naa daa xatoon moo tax jëluma. Da nga ne da ngaa yeewu jékki-jékki di sant Yàlla te xamoo, jékki-jékki di ñaanal Yàlla te xamoo lu tax nga koy ñaanal.
Waaw, ma lay laaj ndax ñaanal Yàlla dafa xaraam wala xaraamul?
Ñaanal Yàlla, ñaanal Yàlla dafa xaraam.
Ah, léegi
Nee ma fu ma ko teg. Nee ma fu ma ko teg. Léegi yow man nga
Génneel aaya bi ko Yàlla wax rek mu jeex ah.
Ma déglu ma, maa ngi ñëw. Léegi yow man nga maa indil aaya buy waral ne Yàlla daganal nañ ñaanal ko.
Ñu fanaan jàmm. Ma laaj la question, nga laajaat ma question, wàccal. Déggoo olof na keneen ñëw. Wéru leen ayca ñu avancé, ñu dem.
Asalaamaaleykum.
Te ñetti laaj yi ngi fi def yépp laaju dox la yow wéroo, on continue.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Grand bi, ñu lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, tranquille.
Baa yaa ngi am jàmm?
Nice.
Alhamdulilah. Bon, man moom je pense que démb duggoon naa tamit parce que man moom macha Allah damay suivre bu baax a baax a baax li nga xamante ne moom ngay def par rapport ak live yeeg yooyu noonu. Et je trouve que c'est très intéressant. Donc déjà fi nga xamante ne foofu nga duggee rek mooy tey wàkkilu leen si Yàlla, gëm leen Yàlla. Loolu ku la ko wax, kooku bàyyi na xel Yàlla, bàyyi na xel Yàlla bu baax. Képp koo xamante ne tamit wax na la li nga xamante ne mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xamante ne ni mi ngi wax loo xamante ne jubul si yonent bi wala loo xamante ne wóoru la, loo xamante ne bëgg nga ko gëstu, bu ko jox nopp. Donc demal nga gëstu ba pare nga xam, après nga door a am position bi nga xamante ne moom ngay adopté. Donc pour man c'est très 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 intéressant. Képp ku lay woo si loolu, waroo yéeg naan ko ay amoo xam-xam ak ay amoo lii ak yooyu noonu. Donc pour ki nga xamante ne moom moo fi mujj dugg, waaw, donc nekk na ay wax yoo xamante ne nii c'est à condamner quoi, parce que fii kenn xamul. Loolu moo waral nit yi di bàyyi seen yite di déglu live bi pour jéem a xam. Waaw, ku nekk nag mën nga gëstu li nga xamante ne moom nga war a gëstu. Am na ñoo xamante ne Yàlla may na leen jàng alxuraan, am ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi ciy gëstu, ñu ngi gëstu si seen diine bu baax a baax. Et puis voilà. Mais cadre d'échange dafa nekk loo xamante ne kenn warul xeeb kenn. Waaw, képp koo xamante ne am nga loo xamante ne lu am njëriñ la, nga teg ko si table bi, ah, nit yi mën si jëriñu, nit yi mën si échanger. Te tout le temps man damay seetlu li nga xamante ne moom ngay def tout le temps, bu kenn waxee benn question wala mu jéem a apporter benn réponse, di nga ko indilaat leneen. Donc loolu rek déjà ça permet tey nit ki mu gën a pousser réflexion, mu gën ko pousser. Te loolu tout le temps ça, voilà, ça ramène seulement du positif. Amul dara loo xamante ne lu négatif la, loo xamante ne ni nit yi mën nañ ko jàpp. Képp koo xamante ne dafa jàpp, voilà, képp, voilà, mi ngi noonu. Képp koo xamante ne dafa am lu mu jàpp lu négatif si li ngay def rek, dafa xamul quoi pour man, waaw.
Nice.
Bonsoir.
Nice.
Waaw, jaajëfal nañ la grand bi.
Nuyu naa leen yéen ñëpp. Modou, ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Yes, nice.
Man maa déggul li nga wax wala man maa dama comprendre. Da nga ne Yàlla ndax dañ koy ñaanal wala waxoo loolu wala da ngay laaj fu mu ko wax?
Tey damaa yeewu ci suba di ñaanal Yàlla.
Lan nga ko doon ñaanal?
Yow Yàlla suñu boroom, Yàlla na nga gën a am jàmm.
Ma yeewu di laajte ndax loolu ma doon def dafa xaraam wala xaraamul, ndax Yàlla dafa bañ ku ko ñaanal, daf ko tere wala bañu ko. Ñii ni Yàlla kenn du ko ñaanal, dafa xaraam, ñii ne ñu nangu nañu. Boo nee nangu nga, ma laaj la lu tax. Boo nee dafa xaraam nga ñaanal Yàlla, ma ne la lu tax.
Waaw, léegi man xam nga ku yàgg suivre la sa live. Léegi comment ça se fait yow ta propre personne à chaque fois sa biir live da ngay naan Yàlla soxlawuñu, wàññilu ko dara, ñun ñu jaamu ko.
Waaw.
Ñun non, loolu ngay wax genre Yàlla soxlawul kenn dara ci nit loo xam ne nga jaamu ko ñàkk koo jaamu wàññilu ko.
Du ko wàññi dara, du ko yokk.
Lan la koy apporter nga ñaanal ko jàmm ak mu bañ ko am?
Waaw, léegi où est la liaison? Lan la jotee?
Koy xañ jàmm.
Lan la
Si jote gi damaa xam ne Yàlla moom waa Yàlla nu mu toll nii ak puissance am moom jàmm lan la koy apporter? Dina kooku dafay soxla ay am jàmm ak ñàkk jàmm.
Laajuma loolu de, laajuma loolu. Dama ni ndax Yàlla dafa xaraam ñu ñaanal ko wala xaraamul? Loolu laa laaj, tontu leen ci li ma leen laaj. Néew ma Yàlla am na.
Ah, loolu de xaw ma ndax xaraam na ci Alxuraan wala xam wante pour man. Waaw.
Loolu
Ah, c'est ton droit.
Naan xaw boo xamee nga ne lii la, na keneen ñëw.
Ah, pour man de soxlawul ku ko ñaanal.
Jeex na, na keneen ñëw. Ayca, laaj kay da ngeen di tontu ci laaj bi direct, ñu dem.
Moo ñu ngi lay bégee.
Allo.
Waaw.
Waaw, laaj bi mun nga si ñëwaat ma tontu ci.
Dama ñaanal Yàlla ni ko Yàlla na nga gën a am jàmm. Ndax loolu li ma def noonu kenn du ko def wala mën nañ ko def? Xaraam na wala xaraamul?
Ah, loolu de moom man de dama jàpp ne moom jaru ko quoi, ndaxte Yàlla moom moo yor jàmm, moo yor lépp, kooku jarul nga koy ñaanal quoi loolu.
Laajuma ndax jar na wala jaru, laajuma lool de. Damaa def ba pare dooga laaj ndax li ma def xaraam na wala xaraamul. Pare yow, ok, ñu tëb, na keneen dem. Aco nu avancé. Mu leen nekk ci bruit bu bari ba pare di dugg wax ci live, ay metti bopp. On continue. Oui.
Sëñ Modou.
Oui. Oui, allo. Yow laay déglu.
Salaamaaleykum Modou.
Waaleykum salaam.
Ça va, na ngeen def? Maa ngi leen si jàmm.
Déedéet. Na keneen ñëw, mënul wax moom.
Modou.
Metti nga de soxna si, ñun ñoo ngi sant Yàlla bu wér.
Amar.
Salaamaaleykum.
Pour toi.
Allo.
Ñëwal.
Man sama fii réseau bi normal dara. Allo.
Nga ne ko non non pour.
Nga ne.
Allo.
Soxna, sa réseau baaxul kay, fay noppil garaawul. Léegi na keneen ñëw.
Salaamaaleykum Modou.
Way, waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Jaajëf, ñëwal.
Yàlla soxlawul ñu koy ñaanal parce que dafa wax ne xul wallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu
Laajuma lool de, laajuma loolu.
Waaw, Kenn la ko amul ñaareel kay.
laajuma loolu. Laajuma loolu. Dama laa laaj ndax Yàlla kenn la wala ñaar la. Laajuma loolu.
Waaw, looy laaj? Soxla ñu koy ñaanal wala soxla ñu koy ñaanal? Moom la ñuy ñaan, lan lañ koy ñaanal?
Ñu fanaan jàmm.
Jaajëf.
Na keneen ñëw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Modou, ñoo ngi lay ziare Guèye.
Delloo ziar, jaajëf.
Ba yaa ngi am jàmm, maa ngi ziare mboolem ñi nekk ci biir live bi yëpp.
Ayca mu gaaw.
Di wax nag ne sa laaj boobu, sa ñaan googu ngay ñaan ak njuumte la.
Ak lan la?
Ak njuumte la.
Waaw, ñëwal.
Yàlla loolu dafa jomm ci moom.
Laajuma ndax jomm na wala jomm, njuumte boobu fan nga ko teg?
Waaw, moom laa la wax, ma ne la bu fekkee ne da nga am tawxiid, bu fekkee da nga am tawxiid, nga xam bunti tawxiid yi, nga xam ponk tawxiid yi, da nga xam ne li nga wax njuumte la. Yàlla wa waahidun kenn la. Waaye da ngay bàyyi ma ñëw.
Dama ni, non, dama ni.
Waaw.
Ndax li ma wax war naa ko wax, waruma ko wax?
Waroo koo wax.
Wala du bàkkaar?
Dafa xaraam, bàkkaar la bu bona bona bon, bokkaale Yàlla la, kufru la.
Waaw.
Bàyyil ma ñëw.
Léegi kan laa bokkaaleel Yàlla?
Yàlla moomu daa am lu war ci moom, am lu jomm ci moom. Moom Yàlla daa am ay melo.
Waa, déglu ma.
Waaw.
Yow Yàlla suñu borom.
Waaw.
Yàlla na nga gën a am jàmm. Loolu léegi génneel ma fu bokkaale bi nekk.
Dafa amul kenn ku ko mën a xañ jàmm moom Yàlla. Da ngay diglu lii ma lay wax. Waaw, may ma tuuti. May ma tuuti
Est-ce que man Yàlla dama ne la yow Yàlla am na ku la gën a mën a, am na ku la mën a xañ jàmm?
Waaw, moom mooy jàmm, moom mooy salaam, moom Yàlla turam yi salaam da cee bokk, muy jàmm.
Laajuma ndax Yàlla mooy jàmm, ndax mooy salaam, laajuma loolu. Loolu maa la ko gën a xam.
Waaw, boo ko xamoon doo ñaan, dama ne boo ko xamoon doo ko ñaanal jàmm moom.
Dama ni ndax li ma wax Yàlla ni ko Yàlla na nga gën a am jàmm dafa xaraam wala xaraamul? Su xaraamee nga génneel ma aaya bi Yàlla ni ku ma wax loolu dafa xaraam.
ak Jaahiliya la, ak jaahiliya la, ak réer la. Boo teeloo tuuti ma wax la.
Ba léegi, ba léegi.
Waaw, bàyyil ma wax la. Waaw, doo bàyyi ma wax la.
Tontu ma fan la Yàlla ne loolu jaaxir la, loolu lu bon.
Waaw, moom laa lay wax, da nga may tuuti nag. Bu fekkee ne da nga amut li ñuy wax tawxiid, da ngay teelu tuuti.
Sëriñ bi Waxuma, laajuma tawxiid, laajuma la. Tontu ci question bi ci digg bi. Li ma def dafa xaraam, bu xaraamee ne ma Yàlla aaya bi la wax ni Modou Gueye li nga def dafa xaraam.
Waaw, Modou Gueye Da ngay teelu, da ngay teelu tuuti.
Wariwuma nit ñi, yow rek nekk ko fi, tontu loolu mu gaaw.
Waaw, doo teelu ñu wax la li war ci Yàlla ak li jomm ci Yàlla.
Ñu fanaan jàmm, li war ci Yàlla maa la ko gën a xam junni yoon. Ñu continuer, ayca ñu avancé.
Allo.
Ñu dem. Da ngeen di dox.
Allo, sëñ Modou. Sëñ Modou.
Ayca ñëwal.
Sëñ Modou, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, ñëwal gaaw.
Naka jàmm ji gaan? Man da yow laay topp moom. Yow daal li nga wax nii kenn du ko dindi. Man daal en tout cas chaque jour moom ci loolu laa dëkk de, li nga nekk nii. Kon maa ngi am bàkkaar bu rëy, xam ma ci nag lu bari quoi. Mais en tout cas daal li nga wax nii moom, l'espagnol bi wax claro mooy dëgg la quoi, amul leneen lu koy dindi. Nit ñi dañoo bëgg commentaire quoi. Ay commentaire.
Sëñ bi, li nga wax ni yomb na de, dëgg la, dëgg si lan? Da ngay wax kay lu leer comme ñëpp ñu fi wàccee, ñi nga xam ne wax lu mu wax d'accord wuñ si mu wàccee leen.
Boo santul Yàlla, boo ñaanalul Yàlla, kan ngay ñaanal? Duñu waxante leneen quoi.
Soxlawul doomu aadama yi dara, noo koy ñaanale? Yow indil argument bu leer rek moo gën a wóor.
Non, man dama xam ne boo ñaanul Yàlla, kan nga war a ñaanal quoi. Xam nga am na yoo xam ne ay détails yu sori la quoi. Maanaam nit day ñëw di werante ci loo xam ne da lay leer na lii nii, maanaam yow tegoo ko fenn quoi. Maa ngi jégalu quoi, man mënuma wax sax ci mbooloo quoi, dama dégg wax bi nii rek, xam nga.
Jaajëf, ayca ñu dem, na keneen ñëw.
Waaw, na ngeen def?
Bonsoir tout le monde. Ciao Modou.
Sama gars yi, na ngeen def?
Ciao. Ayca.
Tufash.
Bonsoir.
Na ngeen def?
Waay.
Ubbi leen seen micro yi, wax leen boog. Dimo, ñëwal.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Modou.
Maaleykum salaam.
Waaw, man moom lu ma nekk di wax moo nekk xaraamut. Gisuma fenn foo xamante ne gaay yi daganal nañ ko. So it's more like nekku ne loo xamante ne xaraam na si suma jàngat bu ndaw. Waaye tamit dama gis ne comme Yàlla soxlu ko, Yàlla soxlu comme nit mu ñaanal ko, because moom moo nekk lépp, moom moo nekk fu nekk, moom moo am lépp. So soxlu nit mu ñaanal ko. Waaye tamit loolu noonu nit ki si ko defee is based on intention am. Yàlla moo xam ene am, ene nit boobu noonu. Nit boobu da it depends, nit bi kese ak Yàlla, foofu la depend. Waaye nekku ne comme loo xamante ne like nit mun na ko xaraamal mu ne non, like dafa xaraam pour nit mu ñaanal Yàlla. So gisuma fenn foo xamante ne nit ki mun na wax is haram, like dafa xaraam. Waaye tamit dafa depend si nit ki ak Yàlla, ene bu mu am ak si moom si boppam lum si jublu pour mu am ko si. So man loolu laa xam pour wax. So you know, yeah.
Jaajëf, tranquille. Ak keneen ñëw.
Beaucoup. Seydina, mën nga ñëw.
Waaw Modou.
Merci Dimo.
Waaw Modou, man maa doon wax léegi léegi, mais affaire dafa am woon bruit quoi. Donc man dama gis ne foofu noonu maam Yàlla doonul ki ñuy ñaanal quoi. Moom dañ koy ñaan. Man loolu laa gis quoi, pour simplal wax ji. Mais nag araam nag araamul moom, wax dëgg Yàlla xaw ma si dara quoi. Mais man dama gis ne moom ki ñuy ñaan kooku jarul ñu koy ñaanal quoi. Waaw, moom dañ koy ñaan mais pas ñu koy ñaanal.
Léegi jullit dina jéem a xaru? Ndax jullit dina jéem a xaru?
Non, jullit dina jéem a xaru mais warul xaru.
Dagan na si jullit mu jéem a xaru?
Déedéet, daganul ci moom muy jéem a xaru.
Yonent bi lan la woon? Jullit la woon, non?
Yonent bi jullit la.
Lu tax mu doon jéem a xaru nag?
Loolu fu mu amee?
Yëgoo?
Non.
Kon bàyyi déglu, xëy na keneen dina ko yëg, ñëw na keneen ñëw.
Ah déedéet, moo yow kay da nga ñuy laaj kay, ñun tamit dañ lay laaj. Yow loolu boo ko waxee kay dafay am foo ko war a teg, yow it foo ko teg.
Yëgoo ko, yëgoo ko. Yow rek nekkoo fi, neel tecc, keneen dina ñëw ku ko yëg wax.
Nee naa tecc.
Ay ci na keneen ñëw.
Ok, kon kan ñëwal? Kan mën nga
Ah, madame Sylla, man kay xam nga ma sama laaj laa fi nekkee. Man moom Modou bu wax loo xam ne moom xaw comprendre ma dina doyal sëkk ndax dinaa ko laaj.
Vas-y, vas-y.
Yoboo sax mu wàccee ma. Léegi pourquoi sa tontu bi, waaw, pourquoi sa tontu bi tourné wu si xaru, ndax dagan na wala daganul, genre xaw ma waajal xaru ndax dagan na wala daganul?
Dégguma li nga wax de. D'accord, waxoo fi dara.
Tufa, Modou nee na sa laaj bi leerul de.
Na keneen ñëw mu gaaw.
Kon kan ñëwal? Badou Kan, mën nga ubbi sa micro bi. Waaw, bon, kon Babo, ubbil sa micro. Bon, yéen ñi ma woo nag, ubbi woo leen seen micro yi, maa ngi leen di wàcce. Dangaa yéex a ubbi sa micro, wàcce naa la. Defaatal demande ma yéegalaat la, dégg nga? Suñ leen woowee rek ubbi leen seen micro yi, comme ça mu gaaw. Aywa Babo, Babo, bu fekkee yaa ngi fi mën nga ubbi sa micro. Dama envoyé de demande bi, des fois day mel ni duñu mën a ubbi seen micro yi. Alors Brak News, Brak News, ñëwal en attendant.
Salaam salaam, nuyu naa leen yéen ñëpp. Di nuyu ji fi jaaroon, nuyu Modou, di tàmbalee ci li ma daan wax rek. Jànguma alxuraan nag, damay philosophe, sama xalaat lay joxe, li may wax du xam-xam, ci réflexion la ñu nekk.
Am na lu ma fi dégg, bëgg cee joxe suma xalaat. Ci xalaat rek lay am, ndax xalaat moom ngay topp ba yegg ci xam-xam. Dégg naa Moodu wax ni dafa yeewu doon ñaanal suñu borom, bay wax ni sax moom est-ce que xaw ma nu ko waxeeti tantôt. Laaj biñ ci samp mooy est-ce que war nañoo ñaanal Yàlla? Yàlla boo koy ñaanal, ci kan nga koy ñaanal? Loolu laa ciy teg. Ak ñaan gi foo koy jëmale? Parce que ki nga xamante ni moo sàkk àddunaam, sàkk jaam ñi, lépp daje fi moom, bàyyi ko fi moom.
Yaa ngi sori de, yaa ngi wàcc nga raay bi bu yàgg.
Réflexion laa nekk. Avertir naa la bala may
raay bi. Sa réflexion kontul, sama réponse moo compte. Li nga may tontu, loolu moo compte.
Ci réflexion ngay jóge pour yegg ci tontu.
Soxlawuma ko. Sa réflexion soxlawuma ko, damaa posé question. 1 plus 1, 1 plus 1 nee ma égal 2 wala égal 0. 1 plus 1 égal, bul ma wax c'est-à-dire boo jëlee 4 boole ci mu doog a nekk lii.
Souvent da ngay convoqué xel. Xel day càmbar doo ngay indi réponse.
Dama ni la.
Dafa mel ni bëgguloo lu leer.
Dama ni la dama yeewu ni yow Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla nga gën a am jàmm. May laaj ndax li ma def baax na wala baaxul. Point. Ndax xaraam na wala xaraamul.
Li nga def baax na.
Point.
Bu dee foofu nga ko fixé par rapport ak li ma déggoon, wuute na, mais bu dee foofu nga ko fixé, dara nekku ci. Luy xaraam ak lu dul xaraam ca suñu borom lay jóge, te musuñoo gis wala ñu dégg fenn fu mu ne ku ma ñaanal xaraam na. Musuñ koo dégg fenn. Am na tamit beneen waaye bu yéegoon nga ni ko est-ce que ñaanal yenent bi jàmm baax na? Yenent bi dañ koy ñaanal jàmm parce que mbindeef la kon ñun.
Alors yenent bi boo koy ñaanal jàmm, buy dund nga koy ñaanal jàmm wala bu deewee?
D'après ci li nga xamante ni moom la ñu jàng ci religion, nit ku fi ne mën nañ la ñaanal jàmm, boo génnee àddunaat fa nga jëm mën nañ la fa ñaanal jàmm. Loolu li nga xamante ni la ñu jàngal d'après samay croyance, parce que ci croyance la ñuy waxe. Croyance nag day du jaagee ni da ngay sukkandiku ci rek li nga xamante ni sa xel moom la nangu, nga jàpp ni loolu li nga xamante ni mooy dëgg, parce que ci croyance boo ci nekkee am na ci loo nga xamante ni sax doo ko gis te da ngay yëg ni lii lu wér la, lu dëgg la.
Léegi yow sa yaay bu deewee, wuy ma, sa yaay bu deewee da ngay dem wàcce kaamil ñu ñaan wàcce kaamil ñu.
Sama yaay génn na àdduna, saa bu ma jullee.
Non, sa yaay génnul àdduna, sa yaay génnul àdduna de, dafa dee.
Waaw, ba tey nangu naa dee na. Saa bu ma jullee ba sëlmal danaa ko ñaanal.
Loo koy ñaanal?
Naa ko ñaanal yërmande suñ borom. Naa ko ñaanal tabbik àjjana. Ndax sama croyance loolu la ma jàngal.
Point.
Point.
Ndax say ñaan mën naa jariñ sa yaay?
Wallahu taala ahlam.
Nga ni?
Wallahu taala ahlam.
Dégguma loolu, làkk ma olof.
Yàlla rek a xam.
Ñu fanaan jàmm, jërëjëf. Ayca.
Merci Brak, jërëjëf, merci beaucoup. Marème Ndoye, mën nga ñëw.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def Modou, ñu ngi lay ziar bu baax soxna si.
Ñu delloo ziar.
Alhamdulilah. Waaw, man ci ngoon bi tey maa ngi si live bi.
Delloo ziar.
Ñu koy def ci ngoon bi, maa ngi woon di assister di xool. Waaye daal man si sama xalaat bu gàtt, Yàlla kenn du ko ñaanal.
Loolu foo ko teg?
Yàlla kenn du ko ñaanal. Léegi yow booy ñaanal Yàlla, si kan nga koy ñaane? Yàlla moom mooy maye.
Ci Yàlla de laa ko ñaan ni ko yow Yàlla suñu boroom. Yàlla na nga gën a am jàmm. Parce que xam naa léegi.
Kon ça Kon ça veut dire que boo ko ñaanalee dafay mel ni ne am na keneen kuy maye ku dul Yàlla. Kon Yàlla kenn du ko ñaanal.
Yàlla mën na may boppam.
Yàlla mën na may boppam, mais si sama xam-xam bu gàtt, Yàlla kenn du ko ñaanal ndax moom liñ koy war a ñaanal yépp am na ko.
Su ko neexee ni ah, sama jaam bi Moodu de nee na Yàlla naa gën a am jàmm, kon sama jàmm yokkuwaatal, jàmm ji yokkuwaat.
Man daal si li ma yaakaar ne kiy maye lépp.
Dama ne est-ce que Yàlla mën naa toog
dañ ko war a ñaan.
Est-ce que Yàlla bu ko neexee du ni man Yàlla sama jàmm doublé waatal, jàmm ji doublé waat? Mën na ko wala mënu ko?
Waaw, yooyu yëpp mën naa nekk, waaye man ci sama xam-xam bu gàtt, kiy maye, wax dëgg fa neex Yàlla, ah, kiy maye daal dañ ko war a ñaan, waaye waruñu koo ñaanal.
Léegi yow kan mooy maye? Yàlla?
Yàlla mooy maye.
Wan ma lu ma Yàlla may man.
Ah, Yàlla mu ngi ñuy may, mu ngi ñuy may chaque jour.
Waxuma la Nee ma man Modou Gueye, Yàlla lii la la may.
nga xëy nga. Yaa ngi nii di wax rek, tey jii bu neexul woon Yàlla, li ngay wax du yegg.
Du dëgg de, su ma neexee ma fay live bi noppi, dootuma wax, yoonu Yàlla nekk.
Si loolu da nga fay live bi, mais si ginnaaw live bi yaa ngi wax.
Su ma neexee léegi ma wàcce la, du Yàlla.
Soo ma wàccee, loolu yow la. Ndax kon si ginnaaw live bi maa ngi wax.
Kon xam nga ni du Yàlla.
Salaamaaleykum.
Boo ne mënuma laa wàcce, Yàlla Yàllaa fi nekk, ma wàcce la léegi.
Waaw, loolu mën na nekk, mën nga ma wàcce, mais ñaan gi Yàlla moom mooy maye, kon waru koo ñaanal, parce que moom boo ko ñaanalee tamit dafa mel ni am na beneen Yàlla boo xamante ne
MG, tëjal sa micro bi.
dama ni la man Modou Gueye, dama ni la man Modou Gueye, Yàlla mayuma dara.
war na maye.
Léegi yow nee ma Yàllaa la may lii.
Ah, man de si sama xam-xam bu jàng bu gàtt, Yàlla mooy maye. Man daal loolu laa xam.
Wan ma li Yàlla di maye, wan ma ko, nee ma lii Yàllaa ko maye.
Ah, man de lépp Yàllaa koy maye, ndax toog nii di wax rek Yàllaa la ko may.
Ah, man de toog nii di wax, kon ku waxul daal Yàllaa la
toog nii di wax rek, ndax bu neexul woon Yàlla tey jii doo yeggali sax sa wax. Kon Yàlla mooy maye lépp.
Du dëgg, c'est pas vrai. Yàlla mooy maye lépp, ku ko wax day fen, ku ko wax rek yaa ngi fenal Yàlla. Yàlla day maye lépp, képp ku ko wax yaa ngi fenal Yàlla subhanahu wa taala. Te da ngeen di dof dof lu di jàng dof, da ngeen a dof, da ngeen a bëgg a nekk rab.
Sunu xam-xam bu gàtt boog dañoo foog ne lu am rek Yàlla la.
waaw Moom bu ñu waxee rek ngeen woyafal Yàlla ji quoi. Ñun de suñu xam-xam bu gàtt daal, Yàlla daal moom nii la war a def, Yàlla daal lu xew moom la, buñ ma ëmbalee Yàlla la, su ma deewee Yàlla la, bu ma sàccee Yàlla la, lu fi sama toroxtaange gi sax Yàlla la. Yéen est-ce que ay nit ngeen? Tëbal.
Bu ko tëbalee noonu nag, yow it doy nga waar de. Ko bàyyi mu tàggu.
Madame Sylla, maa waroon wax, sama réseau bi dem.
Waaw, yaa ngi doon bëgg a laajaat mais leerul.
Waaw, man
Waaw.
Attends, s'il vous plaît. Vas-y, Toufa.
Waaw. Oh. Ay, maa ngi affolé sax ndax Modou. Madame Sylla. Waaw, xoolal. Yow sa biir wax, yow Modou, yow sa jëmmi bopp da ngay naan Yàlla mayewul. Déjà yaa ngi nii nii Yàlla mayewul. Léegi yow nga ne Yàlla mayewul ba pare nga ëlbati ko di ko ñaanal moom Yàlla na am jàmm. Et puis sa biir ñaani da nga ne Yàlla na nga am, Yàlla, yow Yàlla, Yàlla na nga am jàmm. Foofu ñaari.
Moo lool de. Gis nga, mënu leen sax dégg li may wax.
Yàlla na nga may sa bor sa.
Waxuma loolu.
Yow si biir sa biir question, même man su ma ko waxeewul bu baax, sa biir question ñaari ñaari Yàlla nga.
Da ngay bàyyi ba mën a dégg sama question doog maa tontu.
J'ai bien entendu, Modou.
Nëgal ba mën a dégg li ma wax nga doog maa mën a tontu. Loolu mooy seen problème. Loolu mooy seen problème. Yéen pauvres yi, yéen pauvres yi, loolu mooy seen problème. Su nit di wax, au lieu ngeen déglu ko, mais yéen a ngay xalaat la ngeen koy tontu te déglu
Non, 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 non. Je suis pauvre, mais xalaatuma nu mu lay tontoo de.
Ah, léegi man lan laa Waxal, waxal li ma wax.
Déedéet. Yow Yàlla, Yàlla na nga am jàmm, te du loolu nga fi wax.
Du dëgg, waxuma loolu. Gis nga,
Lan nga wax léegi? Waa léegi yow waxal li nga wax.
Déedéet, du ma la ko wax, du ma la ko wax.
Dafa mel ni da ko ñaanal jàmm ji yokku de.
Waaw.
Beneen yoon.
Waaw, Sëñ Modou, Sëñ Modou, am na.
Non, non, madame Sylla, mu ñaanal ko mu yokk ak mu am yëpp benn la di.
Ma ne da ngay boo ko wax, ah, tëbal, tëbal, acca.
Waaw, bàyyi.
Dafa bari, acca.
Da nga tëbal Toufa Chou.
Waaye yow tey moom noonu rek, ku dox ma tëbal la. Ayca.
Waaw, Dimo, ñëwal nga def sa dernier mot, comme ça ma jël ñeneen.
Waaw.
Gis naa yow sànq tey
Ok, all right. Sëñ Modou, dafa am jigéen bu like.
Jigéen bu wàcca before, xaw ma ku tuddoon Mariam, right? Dafa am benn comment bu mu doon wax about that. Mu ne comme exemple, like, comme even though, let's say, Yàlla niidut, Yàlla soxlut pour nit mu ñaanal ko, right? Waaye Yàlla mun na seet nit ki, mu ne ok, kii daf ma nekk di ñaanal, so man naa ko fay yéeneyam. Dafa mel ni su ma isee exemple wala su ma isee misaal, dafa mel ni comme xari Tabaski, right? So xari Tabaski, Yàlla wax na exemple comme maybe soo amee Tabaski, soo amee xar wala nga am béy nga rey. Loolu miinul ne comme wala firndewul ne comme Yàlla dafa niit, dafa soxla yàppa bi wala dafa soxla deret bi wala dafa soxla
Léegi, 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 léegi Yàlla
Yàlla soxlu loolu yëpp. Lum soxla rek moo nekka sa xol, right? Sa sa lifin.
Déglu ma, Déglu ma.
Ok.
Fan la Yàlla waxee boo amul xar nga rey bëy wala nga rey nag wala nga rey ginaar? Fu ko Yàlla wax?
No, actually munuma laa isil verse bi, munuma laa isil exemple. Ma wax la like comme verse bi fii la jógee wala lii. Waaye comme ñun, like, ok, maa ngi déglu.
Su ngeen di wax dara naan Yàlla moo wax lii, est-ce que du ngeen xalaat ba pare? Yow li nga wax ni Yàlla moo ne boo amul xar nga rey bëy, nga rey nag, nga rey lii, loolu yow génneel fu ko Yàlla wax. Est-ce que xam nga fu ko Yàlla wax? Yow yaa ni Yàllaa ko wax de, c'est grave. Léegi bu ñu la nee fan la ko Yàlla wax, da nga ko war a génne. Léegi fan la Yàlla nee boo amulee xar nga rey bëy wala gileem wala nag wala ginaar wala kanaara? Fu ko Yàlla wax?
Non, xam nga man dama la doon jox exemple, comme exemple ma ne la Tabaski si jotee, ah, Tabaski si exemple su nekkee Tabaski jotee, xam nga ñiti gaa dañ dee mun a rey béy wala nag wala ganaar. Si noonu laa la ko doon lifine joxe exemple. So man laa waxal ne comme loolu si amee, Yàlla jëlut naka sax, soxlawut yàppa bi wala deret bi wala yax yi, soxlawul loolu. Li lu mu nekk di, lu mu nekk, lu mu soxla wala lu mu nekk di.
Fan la Yàlla wax bu Tabaski jotee ngeen rey xar, bëy, nag, ak fan la ko Yàlla wax?
Non, loolu noonu history bi mu fa. Soo readee, soo seetee the history of Anabila Ibrahim, like with Ismail doomam bi, history boobu noonu ñëpp xam nañ ko. So it's based on that history, it's based on that history lañ nekk di celebrate.
No, c'est pas vrai. It's no, du dëgg. C'est faux, du dëgg.
So léegi da nga sim like da nga bëgg a wax ne comme loolu noonu bokkul si islam wala lan?
Bokk na, génn ko fu mu bokk ci l'islam. L'islam kay mooy Alquran. Li nga wax nii, génn ko ci Alquran fu ko Yàlla wax. Fu Yàlla Ibrahima reyal sa doom.
Lu ma la nekk di wax moo nekk.
Léegi génn ko ci Alquran, fan la ko Yàlla wax, ma xool. Ñu fanaan jàmm. Léegi bàyyil keneen ñëw.
Xam nga.
Non, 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 baax na vraiment, ñu avancé na, keneen ñëw, ñu dem. Ayca, nga déglu.
Ok Demi, merci beaucoup. Non, day defar demande kañ ñeneen yëg. Bii baa mën nga ñëw. Ok, dis-moi après si tu veux, mën nga refaire demande, dégg nga.
Ñu dem.
Baa mën nga ñëw bi sa micro. Biba, tu es là? Alors bëgg sa réew, ñëwal. Bon, bii baa wàccee naa la, dégg nga, soo fi nekkaatee rek nga yéegaat. J'ai pas de temps. Bëgg sa réew, vas-y. Ku ma woon ak bi woo sa micro, s'il vous plaît, dama leen wàccee yéegal ñeneen.
Waaleykum salaam.
Nekkoo leen fi. Waaleykum salaam.
Modou, na nga def? Yaa ngi si jàmm?
Ñëwal.
Waaw, maa ngi jaajëfal mboolem ku Yàlla dogal nga dugg ci live bi, di la jaajëfal yow tamit, yow mi ko taxawal. Li tax ma lay jaajëfal nag mooy dama yëg ni xel yi nga bëgg ñu xel li ci Yàlla sol. Ci sama xalaat bu gàtt, loolu laa jàpp ni moo tax ngay def lii. Te xel moom loolu lay jëriñ, xalaat rek lay jëriñ ci lépp nag, ndax Yàlla ñu ko jox pour ñuy xalaat. Waaye su fekkee may nga ma ko, dama laa bëgg a laaj ci sa biiri wax, ndax dama gàtt. Su ma ci mënee tontu nag, ah, ma ñaanal la Yàlla. Dama laa seetaan ci benn émission, nga wax ni yonent bi riñaanul, daal di mel ni ku dàq loolu ci am xel ba wax ci ba àgg ci ni sax loolu nan la war a mën a nekke. Ma dégluwaat la ci beneen émission, nga wax ni yow tëdd nga di naaw. Bi ñu la laajee kañ nga gëj a naaw, nga ni lu tolloog 2 semaine ci ginnaaw.
Léegi lan laa wax? Damay tëdd. Su ma tëddee, dugg sama néeg tëdd. Génn, mu mel ni damaa génn di gént. Bu réveil bi sonné, ma tëb. Est-ce que ba ma génnee, la desoon ca lal ba nit la wala du nit? Maa ngi doon nooyi wala nooyiwuma? Est-ce que nit kay dem? Est-ce que du sama xel moo dem?
Waaw, dafa ndànk, dama ni gént gi Tunkara moo indi baatu gént. Te li tax mu indi baatu gént mooy da nga wax ni bi sa réveil sonné, da nga sax am lu la naqari, ndax fa nga nekkoon bëggoon réveil bi sonné, mun la ak kon yow da nga doon nelaw. Waaye bi ngay wax, waxoo woon waxi gént, da nga wax ni.
Moo ni ma loolu gént la, man ko ci mën nga ko jàppe gént.
Ok.
Demuma.
Maanaam Waaw, xaaral, bi nga tuddee Bi nga tuddee réveil bi, moom ci la la wax ne la ah, kon da nga doon nelaw, kon loolu gént la.
nee naa ko demuma. dama ne demuma. Waaw.
Waaye
man ko man ma ne ko mën nga ko jàppe gént.
Ok, léegi li ma soxla rek mooy man gëm gi ma gëm ni man doomu aadama mën naa tëdd fi mu tëdd, ruuxam dem foo xamante ni jëmm ju du fa dem, muy jëflante. Ok.
Loolu moom du dara.
Ah kay.
Ay xara ki bëy ak gént di football, gént France. loolu Jotewul ak li ma def de.
Waxuma ci gént de. Waxuma ci gént de, yow.
Man li ma def.
Yow li nga def, yow ci laay wax, dama ni.
Waaw.
Li nga def yow man.
dama ni Man dama ni bi ma nekkee xale ba léegi, léegi mu def 40 at.
Waaw.
Guddi. May gis may naaw nii ci ngelaw li, di naaw, di gis may naaw. Bokkul ak gént dara. Xàmmee naa lan mooy gént leneen, xàmmee naa loolu.
D'accord, léegi loolu li nga wax nii dama la ko nangu, dama ko nangu cent 100%.
Léegi nag yow, man damaa tudd ni man damaa rañaanoon foofu, loolu du rañaan. Léegi yéen yonent bi ngeen ni dafa rañaan, génneel leen ma fu ko Yàlla wax.
Yow li nga def yow nangu
Fu yonent bi ne man Muhammad jóge naa ci suuf si, naaw dem ca Yàlla, wàññi julli gi 50 yoon, di dem di ñëw di ko wàññi ba pare ngeen boole ci sax ni bu yonent bi dafa bu demoon saa yu wàññee ko taseeg yonent Yàlla Musaa, mu ne ko julli gi dafa bari, demal nga wàññiwaat ko. Léegi yonent bi ba muy dem di wàññi lu julli gi ci Yàlla, di dem di ñëw, Yàlla moom xamul lan moo baax ci ñun, lan moo mën, lan la ñu àttan. Ba pare yonent Yàlla Musaa ma ko doon wax demal nga wàññi julli gi, yonent Yàlla Musaa dafa fekkanteeg yonent Yàlla Mohammed. Kon yonent Yàlla Musaa deewul ba léegi kon.
Fi nga jëm de, wax dëgg Yàlla dafa yaatu de. Maa ngi taxaw man ba tey, maa ngi taxaw ci ñàkk a gëm gi nga ñàkk a gëm ni yonent bi dafa waa xaaral, xaaral, waa xaaral.
Su dee dëgg nga génneel ma fu ko Yàlla dëggale ni ma Modou Gueye lii Yàlla aaya baay ni moo ni moom moo yéegal yonent bi mu dem ba juróom-ñetteeli asamaan.
Waa doy na sëkk ci aaya alquran bi mooy subhaanallazi asra bi abdihi. Loolu doy na sëkk ci aaya alquran.
Loolu nga wax nag, loolu nga wax, loolu nga wax, Yàlla waxu ci benn yoon que moo jël yonent bi yéegal ko mu ñëw ba ca moom. Amul ku ko wax, du dëgg.
Waa xaaral.
Yow rek ma ne dama ne man damay wax ay naar yu nekk Arabie Saoudite, ay naar, ay chinois, ay japonais ñu nekk États-Unis, ñépp di tontu. Li nga wax ni du dëgg. Aaya bi firiwul loolu.
Waaw, léegi
ñu la dàq jàng, ëpp la xam-xam, ndaxaw nañu fii ni aaya bi waxul, Yàlla waxul fenn que jël na yonent bi mu yéegal ko mu ñëw juróom-ñetteeli asamaan. Bàyyi leen yàq aaya Yàlla yi, bàyyi leen waxal Yàlla lu mu deful, bàyyi leen hypocrite.
Bàyyi leen di jël yonent bi di ko teg fu ko Yàlla yeggalewul. Yonent bi nit la. Léegi la fi kenn jóge naan yonent bi du nit comme ñun. Fen munul gën a rëy loolu. Bàyyi leen di jël yonent bi di ko teg palaasu Yàlla.
Modou, Modou.
Bàyyi leen naan yonent bi Yàlla ci leer la ko bind. Bàyyi leen di wax yonent bi moo gën lépp lu Yàlla sàkk. Yonent bi wax loo waxu ko te nee na ku ma fenal boo dee safara nga jëm. Bàyyi leen di waxal yonent bi lu mu waxul.
Bëgg xaaral mu daaneel, su daanelee rek après nga jël comme ça ñu
Soo leen mënul firi alxuraan ngeen tëj seen gémmiñ, ngeen noppi. Su ngeen mënul firi alxuraanu Yàlla bi te bàyyi di waxal Yàlla lu mu waxul. Ñu fanaan jàmm, na keneen ñëw tëbal.
Waaw, bàyyi ko mu daaneel Modou, bàyyi ko mu daaneel lu mu doon wax. S'il vous plaît, daaneel lu nga doon wax, bëgg sa réew, comme ça ñu jàll ci keneen.
Jërëjëf soxna
Modou, bàyyi ko mu wax nag lu mu bëgg a wax.
Ok, jërëjëf soxna si.
Vas-y, mu gaaw nag, comme demande yi daa bari.
Incha Allah Moo li nga wax dégg naa ko, jullit Yàlla yi dégg nañu ko. Wax nga fi baatu fen ni dañuy fenal yonent bi, waaye mboolem ko jàng alquran, li ngay waxal yonent bi Yàlla moo ko wax, jox ko yonent bi mu wax ko jullit ñi di ko firee ni mu ko waxee. Bi ci des man li ma doon laaj ak man li ma doon laaj ak waaw, xaaral, xaaral Modou, Modou, baal ma, li ma doon laaj.
C'est pas
Li ma doon laaj ak waaw, d'accord naa. D'accord naa ak yow ci li nga wax.
Amul fenn fu Yàlla ne yonent bi gis na ko. Ku ko wax day fen, du dëgg.
Li ma doon laaj ak li nga indi ni du benn. Man dama doon laaj rek ñàkk a gëm gi nga ñàkk a gëm ne yonent bi riñaan na.
Parce que du dëgg.
Te yow nga dëggal yow.
Man damaa dof comme man dama Ma ne du ma xar comme yéen dof naan yonent bi yéeg na ca Yàlla.
Waaw, yow nga dëgg.
Man du ma xar.
Yow nag xar sa xala tane. Yow xara la tane. Waaw.
Yow kon ñu fanaan jàmm.
Yow xara la tane yow.
Ah, Xaadim, vas-y. Xaadim, mën nga ubbi sa micro wala salaam, xamatuma ko ci topp ci yéen ñaar.
Ku fi ñëw di jaay Firi alxuraan di ngand ngand lu di wax ay waxu dof.
Xaadim, ñëwal.
Ngeen defe ni man Sénégal bala maa dee rek ñoo jaakaar ne ñoom àddina bi ñoom rek ñoo fi jàng alxuraan quoi. Ku ci ñëw rek naan inna lazina amano di kërti kërti di yéen alxuraan yéen a gën a tuuti ci ñu ko jàng ci àddina bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waa, ñëwal Xaadim, après salaam ñëw.
Waa kay, nuyu lu bari.
Ñu lay fay.
Ñu ngi teewlu waxtaan bi. Dafa mel ni da ngeen xaw a changé débat bi tuuti de. Parce que Modou li mu laajoon au commencement mooy def na Yàlla yàlla na nga gën a am jàmm su ma juumul.
Waaw.
Wala.
Loolu laa wax.
Allo. Waaw, loolu mooy ñaan Yàlla yàlla na nga gën a am jàmm. Loolu wax bi dafa philosophe, nekkul cirque nag, mais dafa philo, parce que souvent kuy ñaanal nit sax danaa ko yàlla na la yàlla, day mel ne ñaari yàlla la te benn yàlla la, alors que fi nga nekk yàlla jugu fi, fa nga jëm yàlla jugu fi. Langage bi nag moo tasaaroo mel ne lu ànd ak cirque, mais du cirque. Léeg-léeg nag moo du wax loo xam ne xaj na du ma ko dégg ba mën ci wax, mais léegi lii muy wax nii moom am na lu ma ci déggee lu yaatu. Léegi nag dafa mel ne da ngeen a indi ñaari débat wala benn débat la woon, parce que ki wàcc léegi nii fi ngeen nekkoon bokkul ak fi li débat bi. Lan mooy thème bi tey? Thème du jour bi lan la?
Jullit dana jéem a xaru.
Allo.
Dagan na ci moom.
Yonent bi doon na jéem a xaru, loolu de maa ngi koy doog a dégg man. Allo.
Gëm nga xadis?
Waaw, maa ngi koy doog a dégg de.
Gëm nga xadis?
Gëm nga?
Xadis.
Lan mooy xadis? Xadis mooy lan?
Ñi ngi naan Xadisu yonent bi, gëm nga ko? Li ñëpp naan xadisu yonent bi, Buxaari
Alxuraan.
Buxaari ak Muslim seeni wax, seeni xadis. Gëm nga ko?
Waaw, am na lu ma ci gëm de.
Xam nga ku ñuy wax Buxaari ak Muslim te xam nga leen?
Waaw, dégg naa leen rek, Buxaari ak Muslim, ni nga leen dégg rek laa leen déggee ah.
Déedéet, comme yow dégg rek nga ci am, duma la laaj question parce que kon gëmoo leen. Fekkee dégg rek nga ci am, gëmoo leen.
Yow li ngay waxtaan, yow tam li ngay waxtaan da nga ko dégg, Modou. Non, mais li ngay wax da nga koo dégg yow.
Man dama laa laaj. Déedéet, dégguma ko de, dama koo jàng liir, dama koo gis. Yow gis nga fiñ ko bind?
Mën nga liir.
Dama lay laaj ndax gis nga livre am, téye ko, ndax téye nga livre bi?
Xam nga xam-xam ak jàng
Yow da nga ni dégg nga. Boo déggee rek mooy yow toppoo leen, parce que koo topp di nga ko lijjanti.
Modou, attends tuuti ndànk rek, ñu bu ko defee waxtaan, xam nga buñ ko dul déglante duy bët wax duy bët. Mais day fat.
Xam nga Buxaari ak Muslim, xam nga leen bu baax wala xamoo leen?
Buxaari yi ak Muslim, maag yow ñoo ci yam, dañuy jàng seeni téere gis ko, waaye fekke woo
Man xamoo ma, sëriñ bi, yow bul dëgër fit, danga maa xam ba naan maag yow ñoo ci yem. Xamoo ma, xamuma la.
Da ngaa fekk jamono.
Dama lay laaj ndax yow Buxaari ak Muslim xam nga leen, jàng nga seeni téere?
Jàng naa seeni téere, waaw.
Li ñuy wax dëgg la wala du dëgg?
Jàng na, xam nga dëgg ak lu dul dëgg, maag yow.
Sëriñ bi, dama lay laaj Tontu ndax Buxaari li ñuy wax ci seen téere, yow dëgg la ci yow wala du dëgg?
waxi keneen. Gëm naa ko, waaw.
Kon ñoom ñaar lu ñu wax dëgg la.
Ñoom ñaar bu fekkee ñoo ko wax, du luñ leen waxal dëgg la, loolu laa gëm.
Waaw, ñoom seen bind, seen livre ñu bind Buxaari daal di dóor tampon, ñoom lu ñu wax dëgg la.
Waaw.
Dëgg la kon.
Déggoo li ma la wax, bu fekkee ne du luñ leen ci dugalal, ñoom lu ñu wax ci seen bopp dëgg la, ñoom Buxaari ak Muslim.
Dama ne livre Buxaari moom li moom moo ko bind, ñu si moom moo li jël livre bi tamponné, ñu ne al Buxaari, muy ay waxam yu mu dëggal ne lii dëgg la. Gëm nga ni loolu dëgg la?
Waaw, gëm naa ko, waaw.
Waaw, léegi Buxaari moomu ci livre am.
Waaw.
Moo ni yow yonent bi dafa yéeg ci kaw montagne yi doon xaru ba Jibril naaw ñëw téye ko. Léegi loolu dëgg la, yonent bi da doon xaru te jullit du xaru, wala Buxaari day fen? Ñaar yooyu ban moo ciy dëgg?
Dama ne la yow yaa liir loolu ci téere Buxaari yi directement.
Ñu fanaan jàmm.
Waaw, ñu fanaan jàmm.
Na keneen ñëw. Gis nga leen
Moo dangaa doy war nag yow. To bàyyi ñu ngi pëtëxal. Sawla.
Jóg na nga, waaye yow yaa ko liir. Liiru ma ko de, dama koy gént. Na keneen ñëw.
Salaam salaam, ñëwal. Sawla.
Ils sont vraiment faux, dañu faux ñii, dañu ay nit.
Asalaamaaleykum.
Fii ngay jëm ak moom. Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu. Modou, nuyu naa la.
Ngay ziar.
Ayca.
Waaw, moom maa ngi lay bëggee bu baax Modou, wallaay tànk rek maa ngi doon seetaan sa émission ak Tunkara. C'est une personne que voilà que j'aime bien franchement. Waaw, à part loolu, man sànq bëggoon naa dugg ci sa live, mooy bi ngay poser la question pour savoir que est-ce que yow amoon nga droit, waroon nga ñaanal Yàlla wala waroo woon ñaanal Yàlla. Je sais pas si su fekkee loolu mooy thème kii bi, parce que jëmoon naa dugg ba finalement ma quitté live bi quoi. Si loolu laa bëggoon ñëw.
Waaw, dama yeewu fajar ndaa di gént, mel ni luy gént di xool. Naan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla na nga gën a am jàmm, Yàlla, Yàlla na nga gën a am jàmm. Ba mu yàgg ma ni waa mais man lan lay wax ni? Billaahi wallahi wa taalaahi, dama jël sama téléphone enregistré ci li ma doon wax. Naan Yàlla, Yàlla na nga gën a am jàmm. Ma enregistré ko ci sama téléphone. Pour su ma yeewoo naan man ndax dama doon gént wala géntuma wala dëgg la wala dëggu la. Ma yeewu taalaat sama téléphone, gis ni dégg ma naan yow Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla na nga gën a am jàmm. Léegi nag ma yeewoo, ma daal di taal live bi di laaj boroom xam-xam yi ak yéen ndax li ma doon def noonu dafa xaraam wala xaraamul, ndax mën nañoo ñaanal Yàlla mu gën a am jàmm wala kenn du ko def. Su xaraamee, wan leen ma preuve wane dafa xaraam. Su xaraamul aussi, ngeen leeral leen ma.
D'accord, après loolu affaire bi def la problème quoi.
Damay laajte rek.
D'accord, waaw, léegi pour man yow ni nga def li nga def dara nekk ci pat du ma neesee xaraam, du ma neesee xaraam, parce que yow par exemple boo nee Yàlla, Yàlla na nga gën a am jàmm, mun nañ yow mën nga ko jàppee ko yow ko da nga ñaanal Yàlla, mais aussi mën nga ko jàppee ko yow si sa bopp sax da nga doon dolli sant ñaan Yàlla, parce que boo ñaanee Yàlla jàmm, xëy na am na Yàlla lu mu la defal ba nga kontaan si Yàlla, wala Yàlla am na fi yow fi nga ko teg ba yow nga ëlbati ko di ko ñaan, nga foog ni yow da nga ko war a ñaanal jàmm. En fait mën nga ko jàppee ñaan, mën nga ko jàppee dolli sant Yàlla. Yow aussi Yow da nga ne sànq Yàlla du Yàlla mooy maye, mais yow boo demee ba nga ni Yàlla, yow Yàlla, Yàlla na nga gën a am jàmm, ça veut dire que yow nangu nga quelque part que Yàlla moo am jàmm, mooy maye, ba yow nga toog di ko bëgg a ñaanal moom mu gën a amaat jàmm. Quant à c'est xaram ou c'est pas xaram, loolu je pense pas que loolu nekk lu xaram, parce que yow sa yëg-yëg ak sa ngëm-ngëm ngay waxee, yow mën nga ñaanal Yàlla, mais je pense pas que loolu nekk lu xaram en fait. Waaw, mais man li ma Waaw, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Ok, jaajëf, on avance vite fait.
Modou yaa ci topp, Modou bi, Modou Mbodj.
Waa, na ngeen defa def, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Waa, Modou li muy laaj noonu, Modou maanaam daf leen ñaanal yéen ñëpp, ñaanal bépp doom, maanaam nit ñëpp la ñaanal, parce que bu fekkee nit ki gëm na ni Yàlla mayewul, ñi ko gëm laa waxal nag, ku ci ne li nga am yaa ko may sa bopp. Boo bëggee jàmm, yaa ko may sa bopp. Donc boo gëmee loolu ba pare, Modou bu fekkee dafa ñaan, daf ñoo ñaanal ñun ñëpp, parce que ku ci nekk ci nu ma ko mën a waxee, sa yàllay bopp nga, pour mu gën a leer. Donc dafa ñaanal boppam, ñaanal ñun, ñaanal ñëpp, nit ñëpp la ñaanal. Loolu lu war a mën a nekk la boo gëmee ni nit ki lu mu am lu ne moo ko may boppam, Yàlla mayewul. Man noonu laa ko gisee. Beneen bi mooy affaire yonent bi da doon xaru, tey laa ko mës a dégg, mais comprendre naa lu tax ma dégg ko tey, parce que coow li ci lislaam yëpp addis yi ñoo ko indi. Te problème bi mooy addis yi nga xamante ni jullit yi d'accorduñ si, duñ ko génnee. Donc comme li Modou di wax noonu, même bu fekkee Buxaari moo ko bind, yow jullit bi mën nga ko bañ a dégg parce que duñ ko génnee. Mais problème addis yi laa la wax moo indi coow li ci lislaam yëpp. Li Modou di wax ni yam ci Alxuraan, loolu bu fekkoon am na, coow du am, benn problème du am. Man am naa sam benn collègue boo xam ñoo bokk fu ñuy liggéeyee. Benn jour laa koy laaj ni ko Buxaari dafa bind ni nit ku ñuul du dem àjjana. Keroog bi ma ko laajee, benn naar dafa rouge, parce que xam na hadis boobu moom, mais bi ma ko laajee dafa tiit. Mu commencé nag di ko tourner naan noo dafa ni bu sa xol ñuulee dafa nangam nang wax ba sonn, mais xam naa ni muy wax jour boobu affaire bi ma ko laaj bett na ko. Beneen mooy do Sénégalais, il faut ñu yeew ci benn affaire, parce que am na benn imam bu demoon ci concours naar yi nii benn jamono yi ci ginnaaw. Maa ngi dégg naar bi di ko muy wax Alxuraan, saay waxee bu ne summa, naar bi ni ko non, zumma, di ko corriger ci làkkam moom, parce que làkkam la, arabe la, ni mu ko mën a prononcé nit ku ñuul gi mënu ko prononcé noonu. Ñoom ñoo ñu jàpp ñi nit ñu ñuul ñi xamuñu Alxuraan, mënuñu lire Alxuraan. Beneen bi ma bëgg a laaj chaque jour ci live yi man Modou, mooy jullit ñi la ñu war a bàyyi xel di ci werante du lii yëpp. Naka la lislaam mën a taxawee nii d'accord ci ni nit ku ñuul dagan na nit ku weex jàpp ko jaam, bu jullit ñi nangu ko, maanaam ñu nax leen ci nax yooyu ñu nangu ko? Loolu nit ñi waruñu si bàyyi xel ba pare bàyyiwaat ci xel yu baree bari ay demu Màkka gi, xaalis bi ñuy sànni foofu. Man Màkka mën naa, bëgg naa fa dem, mais comme tourisme, comme ni may demee ci dëkk yëpp. Te Màkka nit mën na fa dem, mais buñ demee ba teg ko ci yenn ay diine ak ay obligé la ak yenn xaalis yeeg yooyu, booba la waroon nit ñi nag xaw a taxaw nag jéem a, parce que capital bi mooy Màkka lañ wax l'islam, mais lépp lu fa dem tamit fa lay yem. Bu fekkonte ni mooy capital l'islam bi ñuy wax, bu fa dara ñëwee dañ koy jël teg ko ci taabal yi, séddalewaat ko dëkk yi, dëkk l'islam yëpp. Loolu mooy dëgg. Waaw, loolu daal laa amoon lu ma ci bëggoon wax. Maa ngi leen di
Jërëjëf.
Léegi ñi dem Màkk, ndax Màkk am na yalwaankat?
Bon, musuma faa dem, mais mën na war na fa am, parce que naar yi dañuy yalwaan ci Europe bi fii.
Léegi nan la Màkk at mu nekk àddina bi yëpp di fa dem, 5 millions de personnes? Ku am machine na calculer 5 millions, lu mu gàtt gàtt nga multiplier ko par trois wala quatre wala 5 millions, parce que am na ñuy fay 10 millions, 15 millions, 20 millions pour dem Màkk.
Calculer leen ma rek 5 millions de personnes multiplié par 4 millions wala 5 millions, ñaata lay doon?